Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat, wa salaatuhu wa salaamuhu ala man ruuxuhu qiblatu al arwaax wa jismuhu kaabatu al ashbaax wa ala alihi wa saxaabatihi dhawi al islaax wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmin yuxsharu fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, kenn ku ci nekk maa ngi koy fekk fa mu toog, fekk ak maanaa, di ko jox juróomi baat yi ñu Yàlla jox, di ko ko joxee ci juróomi baaraam yi loxo bi ëmb mi ñu Yàlla dénk, def ak moom musaafaxa. Di ñaan juróomi baat yooya ma jox ko, mu làmboo ñett yuñ soxla ñun ñépp ci dund ak àdduna gi, soxla ko ca dund ak barsaxiya ga, soxla ko ca dund ak uxrawiya ga. Ñett yëpp Yàlla na ko Yàlla boole dotti ko ci suñu kaw, dotti ko ci seen kaw fu ngeen mun di nekk, muy salaamu, rahmatu, barakatu. Di ñett yi Yàlla nañu ko Yàlla defal suñu ñetti dund yi. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na Yàlla boole defal ñu ko. Maa ngi woon ak yow démb rek ci wala xadd karram naa bani aadama, ci Yàlla ak ni mu terelee doomu aadama, te teraanga yooya bëri, teraanga yooya limu ba bu ko doon doomu aadama jéem a takk, wala mu koy jéem a konte, wala mu koy jéem a bind tamit du sotti. Teraanga yooya bi ci jiitu waxoon naa la ko ci joxoñ gi Yàlla joxoñ nit ne li ma bind moo ma ci dàqal. Loolu rekk doy na teraanga. Léegi nag mu teralee ko ci dàqal ga ci monte ko lu ñuy tuddee xel. Te xam nga mala yi ak nit ñi li leen wutale mooy xel. Doomu aadama dafa nekk ci digg bi. Malaaka Yàlla da koo bind, ruuxaaniyatu ga ko Yàlla jox moo not bakkan ba, not xel ma. Moo tax moom laa yaasuuna Allaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaruun. Ajsaadu nuuraaniya lañ, leer googa foo ko fekk day branché wu rek, waaye duhul lu ñuy débranché. Looloo waral malaaka manta mooy Yàlla. Avancé rek mais duñ arrière. Sax dàkk ci def santaane Yàlla yi ci la ñu ne. Sax dàkk ba doo leen gis mukk ci tere Yàlla yi. Li ko waral, nuuraaniyatu ga Yàlla def ca rooxu ga dafa not xel ma, jàllar bi ko not bakkan ba. Moo tax topp Yàlla rekk lañ man. Mu indi mala, mala nekk jëmm yoo xam ne seen bànneex ya leen Yàlla mooñaalee moo not seen xel, jàllar bi ko not seen rooxu. Moo tax li leen neex ak ki leen neex rekk lañ xam. Li leen neex ak ki leen neex ak fi leen neex, ci loolu la ñuy dund. Bànneex ba moo not bakkan ba, bànneex ba moo not rooxu ga. Moo tax ñoom heure bu nekk li leen neex ak ki leen neex ak fi leen neex rek. Léegi nag Yàlla indi nit mu nekk ci digg bi, jox ko roox.
Jàllar bi ko tamit jox ko bakkan bu fees tepp ak i mbébét, fees tepp ak i bëgg-bëgg. Bu toppee bëgg-bëggi bakkan ba ca yam koy xiir, dana mujj bakkan ba mujj not rooxu ga. Te bu bakkan ba notee rooxu ga mu sànku ba mujj mel ni mala. Te mu melee ni mala, mala koy tene, ndax mala yi seen mbon nga sonnuñ ca, Yàllaa leen ko mooñaale. Moo tax fi Alquran xasee nit ku wëcci, bu Yàlla ba ko wàcc ba mujj mel ni mala rek, dana mujj defaat ne in humu illa kal an'am, ba ci kanam mu ne bal hum adallu. Ñooña de comme mala lañ, ba ci kanam mu ne ah kay, ñooñu mala sax ñoo leen tene. Ndax mala yi li ñuy bon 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 ak li ñuy ñàkk-ñàkk xel, nangu nañoo topp daw ci jëm ci lu leen di jariñ. Boo fi yore woon dugub, wala nga yore ngooñ, wala nga yore rakka, wala nga yore xeeti ñam bu mun di doon, soo ko tegalee rek mala daw ñëw, mala yi daw ñëw jéem koo jariñoo ndax seen njariñ la. Waaye boo fi yore woon yow yat wala nga yore karwaas, commencé di leen dóor wala nga daw jublu leen, ñoom ñëpp ñu daw woon leen gannaaw, ndax dañoo yëg ne seen loraange nga, lu leen di lor nga ànd ak. Kon nag nit kooku Yàlla jox xel, wan ko ne ko li lay jariñ mooy nga daw ñuuxu si ma, ci def samay santaane, bàyyi samay tere. Li lay lor mooy nga jëfandikoo samay li ma digle nga bañ koo def, li ma tere nga nuur ca, moo lay lor. Ba mel ni ku yore karwaasam jëm ci mala, yow nag nga nangoo daw jëm ci ki yore karwaas di la dóor, wan gannaaw ki yore ñam di la ko jox. Ndool nag bu ci nit heggee, mala yee koy tene. Moo tax mu ne in humu ila kal an'am, ba ci kanam mu ne bal hum adallu. Te loolu bëri na ñu ci bëri tey, daw rek ak sonn ak rey sa temps ci lu la amalul njariñ la ñuy ne. Li leen amal njariñ war leen a jural noflaay ak tay ak ëllëg, seen yoon newu ca. Léeg-léeg nit ki xëy ñu ne grand combat am, ñeen ca sabar ya, ñeen ca kaw kaar ya, ñeen ca njaga njaay ya, ñeen ngay dox bëgg am place bu baax, dana la yóbboo doo julli tusubaar, dana la yóbboo doo julli takkusaan, dana la yóbboo doo julli timis. Soo ñëwee nag commencé commentaire combat ba, ba doo julli gexe. Moo yàq combat bi, da koo teel a song, da ko war na cokkaas xaar ko, nangam ak nangam, ca na ngay ne di ca wax a wax ba xotteeku te fayuñ la dara. Loola dem yóbbu la ba nga faat lañ la waroon a faye. Kon yow mujj nga ba mel ni mala gi nga xam ne dañoo yore woon ñam di ko ko jox, mu daw di ko wut si. Kii yore karwaas bu ko bëggoon a dóor a boole ñam waa karwaas sax mu gedd ko. Yow kon mala woowu mu gën a tene la, ndax li la doon jariñ bàyyi nga ko dem di sonnee lu la dul jariñ. Ñenn ñi buñ ne ñu ngi mel ni mala, mala tele leen. Yàlla jox la wërsëg, xàllal la yoon yoo ko war a def, mu sekkil ko, barkeel ko, fay la ca. Nga jël li Yàlla bëggut lépp di ko dimbandikoo ci wërsëg wi mu la jox. Bu ëllëgee mu jural la ay duma, jural la mbugalam bàmmeel, jural la maanaam safara ëllëg bu la Yàlla jéggalut. Kooka suñ ne la yaag mala yee tolloo, dañ laa jay, mala yee la tene. Demeet loola du jeex ci boo ko doon topp ba mu jeex ci noona lay dem. Buñ ne tamit nit keeg mala, mala yu ci bari bu ñu amee doom du ñu nangoo dem gannaaw bàyyi seen doom yi gannaaw. Ba tax na tey boo ci yore woon kenn doomam ma ngay meem wala muy nàññi, bu dee aw nag la wala muy ñeexal, bu dee fas la, topp la rek. Nga dàq dàq mu topp la, da ngaa gàddu njariñam la nga yore, njariñam a tax mu sonn ci yow, waaye yow sa jëmm ji taxut ko mu lay topp ngir bëgg gi mu bëgg doom. Ba tax na ci ñoom ku ci yore say doom sax nga boole leen ci benn yeewookaay, bu ci sa doom fanaanut ñëwut, doo nangoo dem fanaan ca place ba. Fu nekk da nga fa daxu wëri ba fanaan àll wëri ko. Léeg-léeg nit ki tabax étage yore doomam, ñi topp ci àll bi dorogewu, ñi topp jigéen ñi, ñi topp yëfi caaxaan, seen yoon nekkul ca la fa seen doom ya fanaan, topp luñ leen.
Bërgal nañ leen, bàyyi nañ leen. Kon kooka buñ ne ko yaag mala yem, dañ koo tagg. Kooka malaa ko tene, ndax mala njaboot gi Yàlla jox ko, li muy nekk nekk mala, yëg na ne njaboot yombut, moo tax du ko sàggane. Ba tax na fu mu fanaan, mu fanaan àll seeti ko, sonn ca. Boo ko téyee, boo ko doon dóor wala ngay dàq tamit, mu topp la. Yow nag sa doom ji jëralul la loola, nga war koo sonnee, fexe ba li la Yàlla sant ci moom nga def ko ca, li la Yàlla tere ci moom nga moytundiku ko, moytundiku loo ko ko, ndax nga mën a dugg ci qu anfusakum wa ahlikum naaran. Soo baaxee ba baax, safara so sa bopp dong nga koy jéem a fegal. Yaa ngi xem rek ci qu anfusakum, mais sa yoon ci wa ahlikum du sotti. Ñenn ña nag far qu anfusakum ji wa ahlikum ñoom fekkul leen ca. Fegal leen seen bopp safara ak seen njaboot yi. Nga ne ko yow Yàlla, ñun ñu ngi xoddeeku jëm ci safara wi, man ak sama njaboot yëpp pare nañ pour dem ci safara wa. Ndax yaa ngee wax wala ngay jëf wala nga comporté wu lu lay dugal ci safara wi Yàlla wax. Moo taxoon yonentu bi Yàlla ne ko sa xeet wi taxuñ ma bind safara, waaye li ma jaaxal ña cay dem dana bëri de, ndax li ëpp ci ñoom toujours ñu ngi xëccu jëm ca safara wa. Xam ngeen ne kuy taal taalab safara muy séebu, ña dëkk ci àll ba ñoo xam li ñuy tuddee séebu. Yow mi may déglu nekk ci taax yi, mooy tàkk-tàkkalab safara rek. Moo xam gattax nga boole taal, wala matt nga boole taal, wala këriñ nga taal nga boole taal. Taal boo mun di taal, séebu la ak yi ci aju, dama ne gunóor taxul nga koy taal. Kenn mosta taal safara loo koy taal mu ne gunóor yi mosta am, waaye terewul gunóor yu bari ñu ngay féq dugg ca safara wa. Loolu nag moo dal ñu bari ci xeetu yonent bi. Safaraaw Yàlla wa nee na ko sa Yàlla, sa gaa yi taxuñ ma bind ko de, waaye ñu ci bari ñu ngiy féqu di ca dugg. Moo tax tey boo fi taaloon a safara ci lëndëm, gunóor yu bari naaw dugg ci safara wa lakk. Taxoo woon ngi taxal ko, waaye dugal nañ ko seen bopp. Noonu am na ca ñoo xam ne noonu lañ cay duggalee seen njaboot. Kon tamit noonu la amee ci nit ñi. Safaraaw Yàlla wale xeetu yonent bi taxut, waaye ba ko Yàlla taalee, xeetu yonent bi ñu bari féqu nañ di ko dugal seen bopp, ñenn ña féqu nañ ngir dugal ko seen njaboot. Kon qu anfusakum wa ahlikum naaran, pare wuñ ngir def ko. Su ko defee kon nag, ku mel noona bu la Yàlla ne la yàgg mala yee yem, dafa laa tagg, mala yàlla tene. Kon doomu aadama Yàlla gënal na ko ci jox ko xel. Xel nag xeltu dong lay jariñ, waaye boo fi yoreem xel te doo ca xeltu, yaag bàyyi ma yee yem. Xel nag la muy jariñ ci xeltu mooy lu lay jariñ nga sonn ca sonnee ko, luy jariñ sa njaboot, di jariñ saw askan, di jariñ sam réew, nga sonn ca sonnee ko. Lépp lu lay jural ak lor di la ko bijjal, nga sonn ca sonnee ko, ci moytu ko, ci moytandikuloo ko. Yii boo ci nekkee nag, su boobaa yaay ki jariñoo sa xel mi. Waaye xel mu rëy moo xam ne ci mbon rekk la lay xiir, xel mu rëy moo xam ne soo ko tëralee da nga ko jàppee muy fiir, foo mën a jaar ba nax nit ñi, foo mën a jaar ba lekk xalli jàmbur, foo mën a jaar ba mën a tappale, foo mën a jaar ba mën a lekk alali askan wi, wala nga këpp ay milliards te du ami trace, ku la toppoon du gis tànk. Tànk ya nga doxee woon sàcc, fexe nga ba toppaat la dëm gi, toppaat ko, effacé waat tànk ya, ba ku la doon audité tamit du gis dara. Moo tax audit ak audit yi ak coow lu bari li, nit dëgg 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 bu caaxaan fàccee, kenn ko mën a audité mooy Yàlla. Ndax nit kenn la, waaye du lenn. Bu doon kenn di lenn, lenn neex naa xam, kenn neex naa xam. Waaye ba mu nekkee di kenn duhut lenn. Dafa bëri ay matière ak ay jumtukaay yu laxasu kit ñi nit ki, te la ca ëpp la fa nekk lëndëm. Te yow mooma di ko xool, bëgg koo audité, amuloo torsu boo mën a xuusee ba gis dëggi dëggi lëndëm ga, ba man la ko wan, mënu ko. Kenn rek ko man mooy Yàlla. Moo tax mu tuddee boppam ne wa kafa billahi shahidan. Yàlla dong nga mën a seede nit ki. Moo tax niw bi génn àdduna, kenn ku ci nekk kaay seede ko ngay wax. Ñenn ñi danañ wax bay sos. Li ci ëpp kenn ku nekk di jaay maa gën a rëy làmmeñ. Ñenn ñi danañ wane sax dama koy seede yu baax, seede ca loo xam ne sax du ca dëgg, bëgg ca mbokk ya wala doom ya wala xarit ya soppee la ko wala ñi wegee la ko wala ñu jàppee la ko, mais Yàlla taxut, loolu gënut. Loolu lépp dëgg-dëgg ki mën a seede nit ki kenn la, mooy ki ko bind, ndax moo ko xam. Allah yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Waaye Yàlla bu ñu amee niiw, yonent bi digal ñu ñuy seede ko ca dëkkandoor yi, ca mbokk ga, dafa bëgg suñ néew yi texe. Su boobaa bu dëkkandoor yi ñëwee seede, mbokk ga ñëw seede, waaye bu ñu sos nañ wax lay dëgg, ndax ku fi yàgg yàggee fi.
Benn nga yàggee fi caay-caay wala nga yàggee fi mbaax wala nga boole ñaar yépp. Su boobaa nag nañu tudd seede mbaax ga, noppi ca safaan ba, ndax buñ tuddee safaan ba dafa mel ni ñu ngi lay jëw, ndax ba ngay dund kenn bëggoo woon koo ko tudd sa gannaaw. Kon boo fàddoo mel nga ni ku dee, kon fàddu nga. Suñu tuddee lu ñaaw ki sa gannaaw, jëw nañ la. Li tax ñi bëgg bu ñuy seedee niiw buñ ci wax lu bon. Loolu lépp nag Yàlla bëgg suñ néew yi texe. Su boobaa buñ seedee wax a wax lu baax lañ xam ca moom, te Yàlla ñu ko gën a xam. Yàlla nag bàyyi lim xamoon, xatte ko ci liñ xam. Su boobaa nag ñun liñ xam ci moom muy lu rafet ñu tudd ko. Bu Yàlla baxee lam xamoon ci moom, xatte ko ci liñ xam, néew ba dem aljana. Lii rek moo waral seede yi. Waaye jërul nag kenn di ca xaabaabal ba cay wax lu waxuut, ba cay wax loo xam ne tamit du dëgg. Ku fi yàgg yàggee fi, lim fi yàggee ci mbaax tudd ko, lim fi yàggee ci safaan ba ba ko noppalu. Su ko defee kon nag xel moomu lu ama am solo la. Nit ku nekk war naa góorgóorlu ci luy yokku xelam. Luñ la wax boo ko defee sa xel mi yokku rek sonn ca. Luñ la wax boo ko defee sa xel mi wàññeeku ba ko. Bokk na ci liy rey xel nelaw yu bari. Guddeeg bëccëg yaa ngi nelaw, sa xel mi day mujj saturé, dootul amati benn lumière bu muy mën a def ba gis. Bokk na ci liy rey xel mooy Yàlla gu bari. Boo fi nekkee di mooy Yàlla, di dundee alal ju lewut, yaa ngi mooy Yàlla tëddee jigéen yoo takkut, yaa ngi mooy Yàlla doo wax dëgg, yaa ngi mooy Yàlla di jëw, yaa ngi mooy Yàlla di xaste, di rambaaj, di gaaral. Loolu lépp day dem ba nekk lëndëm lëndëm guy mujj di fatt turu yi nga xam ne moom la sa xol bi amoon, di ay lumière yi mu daan doxee di mën a gis ceeneer ya. Ñaareel bi tamit jëfandikoo aw ñollu, muy naan sàngara wala dorogewu, yooyu yëpp dafay rey xel. Jëfandikoo cigarette tamit noona day rey xel, da koy wàññi. Moo tax Omar ibnul Xataab ku rëyoon xel la, daana wax ne man de sàngara bu xaraamutoon tamit ma ba ko, ndax sama xel mi damaa bëggoon lu koy yokk. Comme yëg naa ne sàngara da koy wàññi, man damay dem wuti lu yokk sama xel, bàyyi fi li koy wàññi. Kon xeet yooyu yëpp ci xeeti mooy Yàlla yi day rey xel. Moo tax tey nit ñu bari ñu ngi fi, mais seen xel ya neexatu fi. Bala nga koo xam nga yore oto nekk ci tali bi, nit ñi ñoo daan daw oto yi, waaye léegi ñiy dawal oto yi ñooy daw nit ñi. Nit ki dana ñëw wekkoo benn vogue, maanaam jël casque ya dugal ca nopp ya, ma ngay déglu, nekkatu fa. Léeg-léeg nga seen ko ma ngay caddi caddi wala muy yaanu te kenn cojjalut ko wala nga dóor ko. Kooka mën ngaa ñëw ba dal ci kawam te du ko yëg. Man gis naa ci koo xam ne noona la def, takk vogue maanaam ba mujj traversé raay bi, oto raay bi mujj jël tànk yi te yëgu ko, bala doxee ñàkk tànk. Te loola ñiy dawal buñ ci àndinul seen sago, bët bu cet ci accident la ñuy dëkk. Dox ci kaw tali bi nga foog ne nit la, fekk maanaam jëmmu jaafa nit, waaye xel ma neexatu fa. Su boobaa yaa koy moytu. Kon ba jamono yàqoogut, nit ñi ñoo daan daw oto yi, waaye léegi nag oto yi ñooy daw nit ñi. Ndax safaan bala, ndax nga daan daw oto yi ñooy mujj dawal oto yi. Nga daan daw oto yi nag, bu ñuy dawal oto yi, kon tamit ña, maanaam ña doon mooy daw oto yi dañuy mujj tamit oto yi di leen daw. Foofa la àdduna toll. Su ko defee kon nag xel am na solo, jar naa bàyyi xel li koy yokk. Fexe ba sa xol bi, sa xel mi, yow doomu jullit bi, turu Yàlla njëkk ci, na ci turu Yàlla njëkk, lu cay tegu tegooti ci. Waaye juddu rek toll ci wàllu jàng, ñi jàng loola Alquran dana ubbi sa xel, waaye bul ko def ngir ubbi xel, jàllar bi ko wan fa Alquran ja gannaaw, jublu ca jàngi leneen looy booy ca def examen jël première, kon loola nga cay am. Waaye jublu ca ne jàng Alquran Yàllaa ko santaane. Soo ko defee mu ubbi sa xel, defar sa àdduna, defar sa àllaaxira. Kon bokk na ci li gën a gaaw ci luy ubbi xel, xale bi toll ci jàng rek nga jiital Alquran ca xelam ma, mu jiitu ca. Su ko defee nag muy continuer di def ay cours, ñu ko fay fekk di ko jàngal. Bu demee vacance bi jot nga yóbbu ko ci daara internat yi, wala nga wutal ko ustaas mu koy fekk ci di ko jàngal, ni ko suñ doomi Ndar yi doonee. Ba tax na tey boo doon seen réew mi, doomu Ndar yi ñoo ci ëpp cadre, ndax koo ci gis tamit cadre bi mu am ci diplôme ci wàllu àdduna, boo ko maanaam am na ko tamit ñaareel ci wàllu diine, ci xam Alquran, ci jàng sunna. Su ko defee kon nag xel moom Jàng luy jariñ moo koy jariñ. Fexe ba jiital ci Alquran, jiital ci waxi yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonantu bi mu demee ba am 40 at, Yàlla bëgg xelam mi ëpp xel yépp, dafa ne ko njëkkeexal ci sa xel mi jàng sa turu borom, iqra bismi rabbika. Kon ci ngay déggee ne ismu rabbika la ñuy jiital ci ismu xayri rabbika. Ku bëgg sa xel ubbeeku, na ci sa turu borom jiitu lu dul sa turu borom. Te lépp looy jàng tamit, lu mën a doon, jiital ci sa turu borom. Soo ko defee rek lépp baax. Su ko defee kon xel a ngoog, xel a koy yokku. Ñaareel bi tamit bokk na ci luy yokku xel di diisoo. Dañ koo ëppalante leen lu ne ba bala nga caa dugg, seet ña la ca jiitu ëpp la ca xel, tabaarakallaahu, nga waxtaan ca ak ñoom te ca dox leen sa nopp. Da ngaa bëgg soxna ci waxin, bul seet ki nga bëgg, seetal ña la jiitu woon ci soxna, njëkk laa nekk jëkkër, nga laaj leen ko bëgg a dugg soxna nu muy def. Naka noonu tamit boo nekkee jigéen bara dugg ci néegab sëy, seetal ña la jiitu woon njëkk a nekk jabar, ñooñu buñ la ci dugalee ci say waajur doo am problème. Moo tax damay wax ne baay mi njëkk a nekk jëkkër moo gën a xam ki mat jëkkër, yaay mi njëkk a nekk soxna di jabar moo gën a xam ki mat jabar. Kon kum la tànnal yow doom ji doo ca dugg, doyloo ko, ndax nit du la jur di la bañ. Ku la jur màggal la, sa warul njàng mu sonn ca di fay di la teete ba nga ñëpp bëgg la, ba la bëggagul moom kenn moo la bëgg. Kooka dëgg-dëgg boo goree kum la bëgg loo jàpp ca, da nga cay am ndam. Tax ba jamono yàqoogut, nit day toog rek woo doomam: yëg naa ne war ngaa denc soxna, demal seeti sa kër nangam. Mu dem seeti, lii de doy na ma ca, bu ñëwee rek ndam rek la cay am. Kii tamit day toog nekk ab jigéen yem ci loxol yaayam ba nit ñëw bëgg ko fekk ko foofa, yaay yaag baay ya dugal ko ca, mu dugg ca rek am ndam. Waaye léegi na yow da ngay bëggee ci mbedd mi rek, dajeeg nit léeg-léeg sax am na ñoo xam ne ñoo gën a perdi, da ngay gis ci photo bëgg ko. Ñenn ñi far da ngay jokkoo nit ki ci ordinateur yi, ñenn ñi da ngeen di far dugg ci site yi, fenn fu ne nga gis fa duggante fa ak seen téléphone yooyu, seen waxin ya nga jaaree ca ba bëgg ko, te mën naa am mosu leen a gisante ci jëmm. Loolu lépp problème lay indi, te danaa ki ñëw ci wàllu sëy yooyu. Kon nañu sonnee xel. Xel lu am solo la. Ku la ko ëppale te caaxaaneewut xelam, kooka mooy ki la gën a jagle àdduna, mooy ki la gën a jagle àllaaxira. Kon doomu aadama Yàlla gënal na ko ci xel. Ñaareel bi, gënal na ko ci xam-xam. Xam-xam buy mën a wàlle, ñi man koo wax, man koo bind, man koo jàngale ci par ay siècle bu ñëw baneen ñëwaat, muy gën di bees di gën di yokk. Loola nit la ko Yàlla jagleel. Moo tax gis nga bi mu sampee nit ñi, ñam ci tànnoon, ñi tànnee fu nit ñi mu def leen seen xel yi ëpp ci xel yi, seen xam-xam ëpp ci xam-xam yi, mu jox leen ñi def leen ñu ay professeur di jàngale. Moo tax bu la Yàlla joxee sa xel baax, mu tofal ca xam-xam mu gunge ko, demal nga njukkalee Yàlla nag li nga xam nga dem xamle ji ko. Loolu njariñ lu rëy rëy la. Boo xasee xam xamle rek mooy sa farata. Aadama bi mu xamee tur ya, Yàlla wax ko ne ko demal tëddi nelaw, dafa ne ko santal Yàlla ci li nga xam nga xamal ko malaaka yi. Yaa aadamu ambihum bi asmaihim. Fekk la ko jiitu mooy wa allama aadama al asmaa. Comme nag xamal naa la tur yi, li ci des mooy demal nga xamle ji li nga xam. Kon nit ki saa yu xamee te xam ne xam na, li ko war mooy mu dem xamle ji. Nit ñi ñeenti xaaj lañ. Kii xam te xam ne xam na, kooku li ko war mooy xamle. Kii xam te xamul ne xam na, dañ koo war a yee ne ko xam nga. Gannaaw bu xeewoo nag mu door a dem xamle ji lim xam, waaye kooku du ko mën a xamle te fekk yeewuwut, kooku dañ ko yee. Ñaareel bi, am koo xam ne nag dafa réer te xam na ne moom dafa réer, kooku la ñu tuddee jahlul basiit ci ulamaa usul. Réer nga te nangu na ne dafa réer. Keroog ba nga réeree nangu ne da ngaa réer rek, am nga genn wàll xam-xam, ndax loola moo lay wàccee nga mën a laaj. Te bi nga laajee, nangu gi nga wàcc pour war a laaj rek, am nga genn wàll xam-xam. Suñ la xamalee la ngay laaj, nga boole ko sa genn wàll xam-xam, nga am xam-xam bu mat sëkk. Moo tax Yonent bi daan wax ne nisfu ilmi la adri, genn wàll xam-xam mooy nangu ne xaw ma. Yaa ngee bëgg a dem Dakar, xamuloo yoon wa, nga nangoo taxaw fan mooy yoonu Dakar. Ba nga nangoo taxaw laajte ko rek, am nga genn wàll xam-xam. Bu ñu la fii la rek, boo ko toppee doo wàcc ba yegg, yaa ki la ko xamal yéen a yem kepp, sóobu ca yoon wa rek moo ca des.
Ba ca gën a garaaw nag mooy xam, mooy réer te réere ne da ngaa réer, mooy xamoo te xamoo ne xamoo. Su boobaa ñaari réer ñoo fa dajee. Yow réere nga liñ waroon a xam, réere nga sa bopp ne da nga koo réere. Su boobaa nag kooka dana laaj ñi yee ko, jàllar biku xamal ko, xamal ko ne ko xamoo dara. Moom la shaa'ir ba di wax ne: wa min ajabil ashyaai annaka laa tadri wa annaka laa tadri bi annaka laa tadri. Mu ne li gën a yéemu ci mbir yi bokk na ci mooy xamoo te xamoo ne xamoo. Saa yoo xamoo te xamoo ne xamoo, dañ laa war a yee. Kooku jahlul murakkab la ko ulamaa usul yi tuddee. Loolu moo daloon Ibnu Mayaba, moom la ko maam Khalifa Niass doon wax. Bi mu réeree te réere ne dafa réer, jàpp ne moom ko xam la, ba tax muy ŋàññi sëtu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di kéeféerloo mutasawifiina yàgg la ca aju. Moo tax mu ne ko: amma dara min jahlihil murakkabi bi annahu bi sabbihi sabbi nabi, bi annahu bi sabbihi sabba nabi, li annahu saliluhu fi tiini xaqan wa waarisun lahu fi diini. Kon kooka xalifa da koo xee ba pare door koo xamal. Kon saa yoo xamoo te xamoo ne xamoo, dañ lay xee xamal la. Saa yoo xamoo te nangu ne xam nga xamoo, kooku dañ lay xamal rek nga boole loola muy genn wàll gële ak gii muy xam-xam. Saa yoo xamee te yow xam nga ne xam nga, demal nga xamle ji. Saa yoo xamee te xamoo ne da ngaa xam, dañ lay xee nga mën a dem xamle ji. Kon maanaam yooyu yëpp dafa cee jar a xam, te maanaam xam-xam boobu tax ñi mën koo xamle muy wàlle ci ñi koy bind, moo xam muy wàlle ci ñi koy wax, loola nit la ko Yàlla jagleel. Tey li fi jag lépp ci kawnu bi, tabaarakallaahu, ci àdduna bi nga gis ko ak li nga mënta gis, xam-xamam nit moo ko gëstu ba xam ko. Xam ngeen ne bàyyi ko fi ne yaa ngi seeti jant bi, wala ngay seeti weer wi, wala nga ne yaa ngi dem ci biddiw ya, loola xam-xam la. Jël ay xànq daaj ko ba mën koo teg ci ndox, ay junne ci ay nit mën caa tegu ak seeni marchandise du ñu suux, xam-xam la. Jël avion nga xam ne léppam ngelaw rek la, nga jël ko mu mën a jël ay nit boole kook seeni bagaas, ànd ak ñoom naaw ci kaw jaww ji 12 waxtu, 2 waxtu, 3 waxtu, léegi-léegi mu def 3 fan ci kaw door a mën a wàcc ba 2 fan ak li ci aju, loola xam-xam la. Fekk koo xam ne dafa juddu xamul dara dara, màgg xamul dara, nga mën koo taxaw ne ko lii mooy baa, mu mën a wax baa, ba mën a wax siin, mën a wax mimara, ba mën a xàmmee, mën a ijji boole, ba mën a liir, xam la muy liir, la muy tekki, ba mën caa génne waat da ca bind, loola xam-xam la. Xam-xam boobu nag nit la ko Yàlla jagleel. Moo tax kon nit Yàlla gënalee na ko ci xel, waaye Yàlla gënalee na ko ci xam-xam, Yàlla gënalee na ko ci xikmatu, mooy xam-xamu njariñ. Ku la ko gën le moo la ko gën. Ndax boo seetee dañuy wax ne xam-xam bëriwut, xikmatu moo bëri. Li xam-xam bëriwut a tax Yàlla joxul ñu ca lu bëri. Moo tax mu ne wa maa utiitu min al ilmi illa qalilan. Xam-xama bëriwut moo tax lu tuuti lañ fi mën a jox. Waaye xikmatu mi bëri nag, nit mën na caa am lu bëri. Moo tax mu ne wa man yuutil xikmata faqad utiya xayran kathir. Ku Yàlla jox xam-xamu xikmatu jox lu bëri. Kon moom mooy li bëri, moo tax ñi mën caa am lu bëri. Xam-xam nag dafa tuuti, moo tax lu tuuti rek nga ca mën a am. Moo tax boo ca amee lu tuuti loola tax ngay bàkku fëgg sa dënn foo ne yaa raw ñëpp, lu ñu wax nga ne diw xamul dara, nangam ak nangam. Mel na ni gëlëm, fa nga teg sa loxo rek nga xam, la ca des yëpp na nga koo réere. Waaye xikmatu nag mooy li bëri, mooy loo xam ne xam-xam buy nelaw ci sa jëmm la, buñ ko xeexee rek mu xeewu. Te buñ la ca xeexee rek nga ne man lii xamoon naa ko, waaye bi nga ko xamee mënoo ko woon a waxee noonu, wala bi nga ko xamee gisee woo ko woon noonu, dañ la caa yee. Kon xikmatu nag tabaarakallaahu lu bëree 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 bëri la. Te loolu dafa nekk lu jege te lu yéeme la. Yàlla may nañ ci suñu mag ñi. Mag ñu bëri lewoon nañ ko, seen xam-xam yëpp xikma la. Góor gu tedd ga Seydil Hadji Malick ku ko bëri lewoon la. Moo taxoon ndeysaanam lépp ci xikma la ko tegoon. Ba ko soxna sa ndax say ndeysaanam soxna Safiya toggalee ñam wa, amoon cofeel ci maam Alaaji Malick, boole koog bëgg ko, topp ko ba bu ko daan toggal du ca ñam, day xorom rek nattale. Mu jàpp ne xorom na, nattale na, mu foog ne noonu la baaxee, ndeke dafa ëpp.
Maam Alaaji Malik lekk ca lam man, ndax moom daana wax ne musul passé ñetti tib. Benn waaye mos naa ñëw ci moom ne ko ku doon lekk nag sa première tib nga fàttee wax bisimilah, mu ne ko nga wax ko ca ñaareel ba. Mu ne ko boo ko fàttee ca ñaareel ba, mu ne ko ca ñetteel ba. Mu ne ko boo ko fàttee ca ñetteel ba nag, mu ne ko xanaa yow, waaye man Malik musuma passé ñetti tib. Am na ñoo xam ne nag 30, ñenn ña ba 50, ñenn ña kuddu yi liñ ci man kéemaan la. Waaye ku néew looy lekk Yàlla leeral sa biir, ku bëri looy lekk Yàlla rey sa xel. Su ko defee nag soxna sa gannaaw bi Maam Alaaji Maalik jëfandikoo jox taalibe, taalibe ku lekk rek tafli. Mu ñëw ci moom sukk ne ko waa baal ma de si Malik, man kat xaw ma woon ne ñam wi dafa ëpp xorom nangam ak nangam, maa ngi lay baalu ak. Mu ne ko maa ngi lay waatal ne yëguma ne yëguma xorom si. Kon kooka dem na ba gémmiñam nga xàmmeetut lu neex ak lu naqari. Lu neex lu naqari la ca moom, lu naqari lu neex la ca moom. Mu ne ko tamit ñaareel bi, même bu naqari woon ba tax ngay tuub, jarul tuub, bi nga koy togg da ngaa yéene woon mu neex rek. Xam ci ñoo xam ne tey nag bu leen seen soxna yi toggalee mu saf kaani wala mu saf xorom wala mu tàng bu ëpp, ñu wéq bool ba, te buñ paree tegaat ko seen kanam, manqué la. Ñenn ñi buñ meree toj télé bi wala ñu toj kaas yi te dañ ko jëndiwaat, loolu lépp manqué la. Yooyu yëpp manqué la. Kon loolu lépp waxinu xikma la wu rafet a rafet. Waxin woowu boo ci waaree day jëriñ. Moom la Alquran digle ñi ciy waxee: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Waaye rek bëgg a jël ne lii mooy dëgg, waaye dëgg ji dama ko bëgg a joxe ndoor ñëpp, waxee ko ci xëtër xëtër ak doole, ñi delloo la ko, ñi delloo la ko lépp. Dañuy wax ne ku jël dëgg joxe ko ndoor ñëpp, ñi delloo la ndoor dëgg ja, loolu musiba rek lay andi. Xew-xew yi tey li ci bëree bëri bëgg a joxe, bëgg a imposer nit ñi dëgg rek la. Dëgg kenn du ko imposer nit ñi. Waaye lii rolu doomu aadama yi, rawatina borom xam-xam yi, mooy fexe ba ñi xamul xam. Buñ bàyyee nañu bàyyi leen, am nañ choix ñi tànn lu ñuy tànn. Waaye nit ñi boo leen bëggee forcer rek problème am. Moo tax gis nga rek sharia, ku jàng taarixam danga ci mën a defar sa àdduna, defar ci sa àllaaxira, ci ak teey, ci ak tekkaaral. Gis nga Yàlla bi muy yónni yonantu bi, 10 ati lëmmu julli xamut, lépp mooy wéetal Yàlla rek. Nañ fexe ba jëmbat Yàlla ci xol yi. Fekkoon na booba nit ñi jëmbat nañ ci seen xol yi xërëm yi, ay Laata ak Usaa ak Hubal ak Manaata, mu rëy ci ñoom bañ firndeelee ko def ko ca Kaaba ga. Waaye yonantu bi ñëw bàyyi leen nag seen xërëm ya ca Kaaba ga, waxut ca dara, neexut ko. Yàlla moo ma yónni ko ca neexut ko, mu bàyyi ko ca noona. Muy fexe muy màbbu xërëm yi ci seen xel yi, di ko màbbu ci xam-xam, ba nga xam ne keroog ba mu waree màbbu xërëm yi, fekk màbbu na ci seen xel yi ba pare, ñoom ñoo jël seen loxo ya màbbal ko boppam. Ba muy wax ne waqul jaal xaq wa zahaqal baatilu, bay dóor xërëm bu njëkk ba nga des ñoo ko mottali. Waaye bu ñëwoon bees rek, jaamu xërëm du dëgg, commencé dal ca kaw xërëm yi, dañ ko fiy jëlee tey, mu indi fitna joo xam ne fa muy jëm du fa yegg. Moo tax kon ku am dëgg, lépp di dëgg, nga bëgg koo jox nit ñi ndoor, dañ lay delloo dëgg ga ñu ndoor rek nga am problème. Moo tax kon ba mu ñëwee 10 ati lëmm, maanaam pas-pas dong la doon jàngale, fexe ba màbbu xërëm yi ca xolu nit ña bala koo màbbu ca pegg Kaaba ga. Ba mu demee ba màbbu ko ci seen xol yi, su boobaa nag màbbu ko ca Kaaba ga day yomb, day nekk jekkali rek. Ñi sax ca loola, sax ca loola 10 at ba mu mokkal ko, mu sax ci xel yi, xam ne pas-pas ay jiitu, mu door a indi julli 3 at, 3 at yu lëmm, joxe asaka yi ci aju amut, julli rek. Ne li ngeen doon wax ci seen xol ne Yàlla kenn la, moom kenn dong lañ war a jaamu, mooy kii bind, mooy kii wërsëgal, dem leen ngeen defi santaaneem yi. Loolu la leen doon testé ndax rek laa ilaha illallah ji ñu doon wax dëgg la am déet. Waaye julli gi yokku dara Yàlla, testé leen ci rek. Nga taxaw, waaye buñ la boo gisoon julli formalité bi te xamuloo la mu ëmb dëgg-dëgg, doo xam sax li muy niru. Taxaw rek, mag mu taxaw sànni ay loxoom, kabaar, commencé benn mu yor ko wala mu teg ko ci dënnam, commencé jàng fatiha ku saar, dem ba ci kanam mu téye ay hóomam, dem ba ci kanam mu siggi, dem ba ci kanam mu sujjóot, dem ba ci kanam mu toog, doo xam lii lan la. Loolu lépp fekk ma ngi cay jublu ne lam jëmbatoon ci seen xol yi ndax jëmbatu na am déet. 3 at ñi di ko pratiquer, mu ne su fekkee lii dëgg la tamit, Li ngeen jëlee ci julli léegi nag, li ngeen maanaam am ci alal yi asaka yi, bokk leen ko seen mbokk yi. Ñu seet ba xam dëgg la am déet. Fekkee ne gëm nga Yàlla mu wërsëgal la ba jox lu ëpp sa soxla, buy dëgg ci yow li nga xam mën nga koo bokk ak ki amut. Or weeru koor ñëw, mook asaka am magante wuñ, même at mi la, ndax ku xas roode ci wéetal Yàlla, roode ci julli, joxe asaka ak aj Màkka dana yomb, maanaam joxe asaka ak weeru koor dana yomb. Ñi sax ca loola parce que 8 at jëm 9 aj Màkka door a ñëw. Gis nga ko ba mu ñëwee tamit lam njàngale yu mag yam ëmb ak la ca aju lépp. Kon dafay tekki ne dëgg soo ko amee doo ko doxe ndoor, da ngay joxe par benn muy sax, ngay joxe par benn muy sax ba lépp sax. Waaye jël sa dëgg ja bëgg koo imposé nit ñi ndoor ne dañ koo war a jël carrément léegi léegi, dañ la koy delloowaat lépp rek nga am problème. Moo tax Yàlla lépp ñu andil ñu tudd baatu seede beeg, tudd julleeg, or weeru koor ak joxe asaka ak aj Màkka, lépp dëgg la, waaye joxul ñu ko ndoor. Dafa ñu jox par benn benn, ñu koy pratiquer par étape ba lépp mokk, ba lépp nag ñu door koo, lépp nag ñu door koo mën a pratiquer lépp di ko defandoor. Waaye njëlbeenu lislaam 23 at yonantu bi, 10 at yu njëkk yépp wéetal Yàlla rek, amul julli. Ñu nekk ca loola 3 at yi lëmm julli rek, kufu aydiyakum wa aqimu salaata rek, xeex amul, julli rek. Mu jige nag ñi gàddaay yi, ci la asaka ñëw, ci la war weeru koor ñëw ci même at. Ñu noppalu toog di ko pratiquer 8 at ba 9, léegi nag aj Màkka door a ñëw. Kon dëgg kenn du ko imposer nit ñi ndoor, ndànk-ndànk rek mooy defar lépp. Gis nga yonent bi mu ñëwee Màkka fekk ñi wérale kaaba gi xërëm yaag na kaaba ga mel, dafa wax Aysa ne ko: ji nga sa nit ñi buñ nekkuloon ay tuubeen ma màbbu kaaba gi, ndax dafa mooy ponk bi ko yonentu Yàlla Ibrahima tabaxee woon. Waaye boobu bu xëyoon ñëw ne day màbbu kaaba gi, coow la bëri, yàq ba du mën a tax fam doon mën a yegg. Waaye gis nga ko waxul ca dara, dafa ko wax Aïcha rek ne ko bu taxutoo nag sa nit ñi niñ nekk ay tuubeen, yàgguñ ci lislaam ba màndi ci, danaa màbbat kaaba gi ba delloo ko ci fondation Ibrahima ba. Wa is yarfa'u Ibrahimu qawaida min al bayti wa Ismailu, ma delloo ko ca. Waaye kon am na ci loo xam ne boo ko bëggee def, bëgg a ñëw dal ca kaw rek du sotti. Ñëw rek fekk nit ñaa ngi julli, nga ne li ngeen nekk ay xërëm la, li ngeen nekk ni siyaare bàmmeel yi ay bokkaale la, li ngeen nekk nangam ak nangam la, bëgg a dindi loola ci nit ñi ndoor, problème dong lay indi. Waaw, dëgg dafa yaatu te dëgg dafa sakkan. Kenn ku ne la nga jàpp ak na nga ko jàppee rek la. Boo bëggee noppalu, defal la góor ga waxoon, Maam Alaaji Amadou Dem, bul weddi kenn, sariya dafa yaatu. Sariya comme dafa yaatu nag, fa nga ca yaatoo jàpp ca, keneen ka fa mu yaatoo nga bàyyi ko, fexe ba ñu nekkul ci sariya ñi wax ak ñoom, naxanteeg ñoom ba ñu ñëw ci biir diina ji. Waaye ñi ci xas nekk jëratut kéeféerloo, jëratut xuloo, jëratut xeex, jëratul wax ju bon ba muy yàq lu bëree bëri, di indi fitna boo xam ne la muy yàq moo ëpp la muy defar. Loolu lépp sariya santaane wut ko. Kon gis nga, doomu aadama Yàlla jagleel na ko ci xikma. Xikma lu am solo la, muy xam-xam buy jariñ, nekk lu la jege lool, te buñ la ko waxee rek nga yéemu ko. Daloon na sëñ Fàllu Mbàkke, xakim la woon. Benn bis benn waaye dafa ñëw di wut ci moom tabaski, ku yaatu ku tabe. Ndee sëñ bi tabaski dafa jot, tawoo ma dara. Mu jël benn taalibe ne ko jox ko ci xari tabaski yi. Mu jox ko nag, waa ji ni muy wommatee bay génn kër gi rek, bëtam sànnee ko rek, mu gis ponkali xari yar rek. Sëñ bi, ah, jox nañ ma de, waaye gars yi de ci xar yu ndaw yi lañ ma jox, damaa bëggoon ñu jox ma ci xar yi yar yi. Sëñ Fall ne ko xar yi yar yi nag ñi ma yar laa koy jox, xar yi nga xam ne dañ fay juux si, ñi fi ñëw juux si rek ma jox leen ko, mu jeex. Xoolal wax jooju ni mu amee njariñ ak ni mu jegee te nekk loo xam ne mi ngi suulu ci sa kaw, te boo ko xamanti mënoo koo waxee noona. Kon loolu maanaam mooy xikma. Xikma bu ci nit ki di waxee wala mu ci jëfee, léppam day tegu ci fi mu war a tegu. Du taal fitna, du yàq dara, du tas ak mbokk, du indi fitna, du yàq dara. Waaye boo bëggee jël mbir mi bëgg koo teg ci lu dul xikma, yow sa bopp da nga sonn, da nga sonale, te li ngay laase du dem. Da ngay sonn rek te du dem fenn. Taal taalab gattax lay doon, tàkk gi mën naa xir, waaye ci fay dong lay mujj. Kon mbir mi fokk ñu teg ko ci xikmatu ni ko Yàlla digalee koon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee kon doomu aadama jooju la Yàlla jagleel xikma, moom la Yàlla jagleel fasaxatul mantiq, mën a taxaw wax, wax ja leer ci langue bu mu mën a doon, moo xam ci espagnol la, moo xam ci anglais la, moo xam ci français la, moo xam ci arabe.
Wala ci olof, ci séeréer ak làng bu mën a doon, wax ja leer, ñi mën caa tegtaloo dem jariñoo ko, kooka nit a ko jagoo. Waaye nit tamit la Yàlla jagleel rafetal meloom wa, rafet tollale taxawaayam ba, na ma ko waxee woon démb, bopp ba nekk ca kaw ak nopp ya ak bët ya, waaye bu nekkoon ci suuf bëggee gis rek am problème. Yàlla tamit jagleel nit muy jenn jëmm joo xam ne li jëmm yëpp man, moom kenn mën na ko. Dafa am ci rab yoo xam ne te du dëpp rek di wasatu lañ man. Am ci ñoo xam ne jël seen ñaari tànk ya, yu kanam yaag yu gannaaw ya, samp ko di ko doxee lañ man. Am ci ñoo xam ne tëdd rek lañ man. Am ci ñoo xam ne jaaxaan dong lañ man. Waaye kenn nit koo xam ne kenn nit ki mooy mën a taxaw, waaxu ba xolam sedd, lu mu bëgg a xool mu xool ko. Su bëggee sëgg mu sëgg nii ak la muy yurndu. Su ko neexee mu tëdd, tëddee jaaxaan, wala mu tëdd dëpp, wala mu tëddee ndeyjoor, wala mu tëddee wet. Yooye nit dong nga ko man, waaye yi ci des mënuñu ko. Ñii buñ mënee tëddee dëpp duñ mën a wetu, ñii buñ mënee wetu duñ mën a dëpp, ñii nañi buñ mënee yurndu duñ mën a taxaw seen, ñii buñ mënee taxaw duñ mën a sëgg. Waaye boole sëgg ak tëdd ak wetoog waaxoog taxaw ak sëgg ak yeneen yi ci aju, kooka nit dong moo ko jege. Kon xalaqaka fa sawaaka fa adalaka fii ay surati ma shaa rakkabaka. Dëgg dëgg li Yàlla defal nit mënu ko fa Yàlla. Lii lépp di ay xéewal yu sotteeku yoo xam ne Yàlla defal na ko nit, muy lu bëree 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 bëri. Gis nga ko tamit, nit moomu la Yàlla jagleel wërsëgal ko gannaaw bi mu sellalee jëmmam ji, mu ne ko tamit lu sell dong ci ngay dund, jox la ndox mu sell nga di ko naan, bàyyi fi mu nëx mi, mu yàqu mi, jël ñam wu teey wu sell wu laab baax lool di jariñ sa dund, nga di ko jëfandikoo.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, bu fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.